Maanaam mën koy jariñoo, yaay imam.
Ok, jazakallah ya oustaz. Maanaam kon bu ñu déggee, day mel ne fii aaya bi yéen saa salaam dañuy wane nu mu nekk leadership. Maanaam moom day diisoo ak jaam yi. Diisoo.
Day diisoo ak jaam ji. Moo tax maanaam la bu mbir amee, yonent bi Yàlla wa shawirhum fil amri, mbir mi day ci waxtaan ak nit ñi, di jël xalaatu ku ne. Loolu ne yonent bi nekkul dictature, démocrate dëgg mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ok.
Wa amruhum shura baynahum, jullit ñi seen mbir dañ koy pencoo, dégg alquran.
Kenn du ko pàccoo.
Kenn du ko pàccoo.
Ok.
Ak it wa shawirhum fil amri, del diisoo ci mbir yi ak nit ñi. Moo tax yonent bi su mbir amee du tëb rek def, dafay woote.
Ok.
Moo waral iza kaanu maahu ala amrin jamiin, gis nga ko, suñu nekkee ak yonent bi ci mbir moo xam ne amrin muhim, mbir mu am intérêt la, maanaam mbir mu am importance la, te nekk intérêt ñëpp, su wootee ñëw leen. Mais boo xasee ñëw nag amuloo droit rocceeku. Dina ko wax foofu. Am na ñoo xam ne dañ daan toog, yaa imam, bu yonent bi di toog di waxtaan ñuy rocceeku ndànk di làqatu ci gannaaw miir yi pour dem, alquran dina continuer. Waaw, di làqatu ndànk ci gannaaw miir yi di dem continuer.
Kon ñu kon ne.
Aywa.
Mbokk yi, yéen a nga topp seen Tafsir 2.0. Ñu ngi tàmbale verset 63, mooy 63. Mu ne laa taj'alu du'a ar-rasuli baynakum ka du'a ba'dikum ba'da.
Merci. Dafay bañ ñu considérer yonent bi comme benn waay ci suñ biir rek.
Comme une personne ordinaire.
Waaw, comme une personne ordinaire. Yonent bi du personne ordinaire.
Ndeysaan.
Ni nga may woowee doo ko woowee yonent bi. Xam nga yonent bi Yàlla moo ko njëkk a respecté. Mosoo dégg ci alquran yaa Muhammad, amut ci. Yaa Ahmad, amut ci. Yàlla tuuru yonent bi bu koy woo, bu ko soxlaa ba di ko woo, yaa rasulallah la koy woowee, wala yaa nabiyallah, yaa Muhammad wala yaa Muhammad, amut ci alquran. Moo waral Yàlla ne laa tajalu, bu leen di def duaa rasuli, ni ngeen di woowee yonent bi, ka duaa baadikum baadan, comme yéenu neen ni ngeen di wootante. Imam, bu leen neexee nga ne yaa Tayib, amul problème.
Tey
Su ma neexee ma ne yaa Biram, Biramoo, waaw kay, Biramoo, Tayiboo, waaw kay, amul problème. Mais Muhammadee, déedéet, kenn du ko wax. Parce que Yàlla mosu ko wax loolu ci alquran. Am nañu ko daan wax nag, dañ daan taxaw ci buntu këram, boo demee suratul Hujurat.
Di ko sàllaw la.
Waaw, di ko sàllalu, yaa Muhammad uxruj ilayna, surtout uxruj ilayna.
Mooy lan?
Génnal ñëw ci ñun. Yow ku toll ni yonent bi muy sa kilifa di lépp, yow sa maanaam yow sa soxlay bopp tax nga ñëw ci buntu këram naan ko yaa Muhammad génnal, parce que ngir lan?
Gën a néeg.
Sa soxlay bopp. Moo tax Yàlla ne la tajalu, bu leen def du'a ak du'a rasul, ni ngeen di woowee ak rasul. Gis nga foofu du'a rasul, waxul du'a Muhammad. Gis nga ko.
Kon imam, Muhammad yi ñëw ci alxuraan mooy ñeent yi.
Muhammad ñeent Déedéet.
Yooyu Yàlla woote ko. Maanaam woowu ko.
Yooyu du woote. Muhammad ñeenti yoon la ñëw ci alquran te du maanaam du appellation, du woote.
Ne moo nekkul yaa Muhammad.
Déedéet. Yaa Muhammad amu ci. Yaa Moussa am na, yaa Ibrahim am na, ñëpp ku ci ne Yàlla woo na la ci sa tur. Mais yonent bi yaa ayyuha rek ngay dégg. Nabi.
Yaa rasul.
Yaa ayyuha rasul rek ngay dégg.
Yaa nabi.
Voilà. Ndegam Yàlla du ko sàllalu nag, moo tax Yàlla ne yéen ñii ko gëm bu leen jël seen ni ngeen di woote wante di ko woo. Xoolal, la tajalu du'a rasul, gis nga ko. Mënoon nay wax la tajalu du'a Muhammad, mais non, du'a rasul foofu rasul la ko Yàlla wooyee foofu.
Imam, li lan lay jàngale? Le fait que Yàlla santa la yonent bi du ko wax ci turam mooy Muhammad. Ñeenti yoon yëpp maanaam day confirmer yoon saa sallam Yàlla ko yónni Muhammad rasulullah, maa ko Muhammad aba ahadun min rijalikum, yooyu leer na. Mais su koy oo ci wàllu jaamu Yàlla wala ndigal du wax yaa Muhammad.
Déedéet.
Léegi loolu luñ ci jàngee?
Ci Mission bi la koy woo.
Ok.
Dana yonent bi mission bi lañ koy toppee. Yaa rasul, mission bi lañ koy toppee.
Waaye risala.
Yonent bi rasul la, ñun risaala bi ci lañ koy topp. Moo tax Yàlla bu koy woo daf koy woo ci tuddu, maanaam ci turu mission bi.
Ah, comme missionnaire la.
Comme missionnaire la.
Ok.
Su koy woo ci turu mission bi la. Yow itam nga xam ne kii woowut la ci mbiru boppam, mais daf lay woo ci mission bi.
Kon su ma la déggee, islam woote jëmm kenn du ko def.
Déedéet, woote jëmm kenn du ko def waaye. Islam amul woote jëmm.
Ok.
Amul it wuyu ji jëmm, amu ci.
Ok.
Islam kii woote ci l'islam ci mission lay woote. Ku koy wuyu ji ci mission bi nga koy wuyoo.
Ok.
Mais doo ko wuyoo ci jëmm boppam wala.
Kon heure boo ko woowee li ngay teg ci tànkam loxoom
li ngay li ngay teg mooy yaa rasul, la tajalu du'a rasul, déggloo ko.
Ok.
Kon yonent bi rasul la, booy wuyu ji rasul ngay wuyu ji, mais wuyu joo Muhammad. Bu dee Muhammad turu maanaam intérêt boppam la. Mais bu dee rasul mission bi moo waral la tajalu du'a rasul, gis nga ko, rasul la. Soo koy wuyu ji da ngay jàpp ni kii maa ngi koy wuyu ji, mais wuyu ju moo ko ci mbiru boppam, mais dama koy wuyu ji ci mission bi.
Ndeysaan.
Moo tax yaa rasulallah ngay dégg, yaa nabiyallah. La tajalu du'a rasul ka du'a ba'dikum ba'dan, yéenu nen ni ngeen di wootante bu leen ko di woowee yonent bi.
Maanaam yéen ni ngeen doxalee seen biir.
Waaw.
Na wuuteeg doxalin bi ngeen doxalee ak yonent Ndax moom kilifa la.
Doxalee yonent bi.
Jox leen ko cëram.
Bokkul ak ñun, bokkul ak kenn ku ne.
Kon su ma la dégg imaam, kon kilifa da nga jox cër.
Kilifa dañ koy jox cër ngir lan? Ngir li maanaam ngir Maanaam ngir cër gi.
Kilifteef gi. Ok.
Cër gi ak maanaam kilifa dañ koy jox, maanaam lay kilifa dañ koy jox worma ngir wormaal lim yor.
Allahu akbar.
Lim yor ngay wormaal.
Risaala bi.
Risaala bi nga yor. Moo tax Yàlla waxul laa tajalu duaa Muhammad wala laa tajalu duaa Ahmad, déedéet, mais laa tajalu duaa rasul.
Mu def ko maarifa.
Foofu rasul la, waaw.
Waaw, mu def ar rasul.
Waaw, ar rasul, yonent bi nga xam ne foofu bu la woowee ci mission la. Mooy waral istajibu lillahi wa li rasul, déggoo ko, ida daakum lima yuhyikum.
Lima yuhyikum.
Waaw koy, wa li rasul, foofu it rasul la. Waxul istajibu lillahi wa li Muhammad, déedéet, mais istajibu lillahi wa li rasul ida daakum lima yuhyikum. Kon bu leen koy woowee ni ngeen di woowante yenu neen, loolu baaxut. Qad yaalamu llahu lazina yatasallaluuna minkum liwaasan, moom laa la waxoon ne la bu toogaan dana am ñu yolleeku.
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 Yolleeku mooy dem bu fexe ba kenn du la yëg.
Dem bu la kenn yëgut, di làqatu ci miir yeeg garab yi.
Loolu baaxul.
Baaxul, surtout bu yónnent bi woote. Et puis rafetul sax saa waaye ci même bu dul yónnent bi, mbiru intérêt général buñ ko wootee imam, mais waroo yollee kuy dem saa waay.
Maanaam c'est suspect quoi.
Oui.
C'est suspect.
Waroo toog di yollee koy dem.
Lu soxlaal ñëpp.
Lu maanaam li yitteel ñëpp dafa war a doon sa soxla itam. Soxla yi ñëpp dafa war a doon sa soxla. Mais sànni soxla yi ñëpp ngir sa mbiri bopp du yëfu nit, imam.
Kon intérêt général bu teewee, imam, da ngay
Da ngay bàyyi intérêt personnel ba intérêt général passé, nga doog a dem li ngay dem. Maanaam loolu li ñu ci Alxuraan di jàngal, li ñëpp bokk dañ koy songu ñun ñëpp. Kenn ku ne la la ca war nga def ko ca. Su ñëpp jariñoo ba pare, bu la neexee nag nga jóg ci sa mbiru bopp, mais jiital sa personnel, maanaam sa intérêt personnel ci kaw intérêt général, imam, loolu moo dul yëfu nit, loolu la islam di bañ. Moo waral qad ya'lamu llahu lazina yatasallaluuna minkum liwaasan. Yaa man Yàlla moo ne man Yàlla xam naa ñi nga xam ne dañuy yolleeku ndànk di laqatu yi dem. Yàlla xam na leen, même bu ko yónnent bi xamul, Yàlla maanaam Yàlla xam na ko.
Falyaxzari lazina yuxaalifuuna an amri.
Merci. Fal yaxsar, na moytandiku, allazina, ñi nga xam ne yuxaalifuuna, dañuy wuute, an amrihi, ak ndigalu yónnent bi. Nañ moytu, nañ def attention. Ñiy wuuteeg li yónnent bi digle, nañ def attention. Loolu nag imam ñëpp la, ñëpp la. Képp ku di jullit, defal attention ci di wuute ak li yónnent bi digle. Yàlla mu ne su ngeen ko defee, an tusibakum fitna, di ngeen dund ci fitna. Te ça c'est vrai.
Allahu akbar.
Bu ñu wuuteeg li yónnent bi jàngale, imam, ci fitna la ñuy dund. An tusibakum fitnatun, gis nga ko, fitna yi dunya, fitnatun fi dunya. Seen dund yi dund bu métti lay doon ci àdduna bi.
Mooy maïchatan dankan.
Oui.
Maïchatan dankan.
Voilà, c'est ça, maïchatan dankan. Man arada an dikri fa inna lahu maïchatan dankan. Zikruhu moom la yónnent bi yor. Kon wuuteeg yónnent bi ci lim digle, maa ngi leen di moytandikuloo ngeen am fitnay àdduna. An tusibakum fitnatun aw yusibakum asabun alim, foofa yowmal xiyam la. Àdduna ci fitna ngay dund, yowmal xiyam Yàlla mu ne mbugal mu métti, parce que da ngeen wuute ak li yónnent bi digle.
Maanaam jóg yonent bi amul benn intérêt.
Amul intérêt ci sa àdduna, amul intérêt.
Adduna fitna, alaxira mbugal.
Fitna la ci àdduna, alaxira mbugal la.
Boo wuute yonent bi.
Boo wuuteeg yónnent bi ci lim digle. Moo tax il faut ñu def attention.
Maanaam lan mooy wuute yonent bi?
Waroog yónnent bi mooy li mu jàngale sa yoon newu ci. Waroog yónnent bi ci li mu woote. Xam nga yónnent bi nee na la mos sa woote intérêt boppam.
Ndeysaan.
Yónnent bi Yàlla moo naan ko wooteel, mu woote. Su wootee du wax lenn pour moom, du digle dara pour moom. Lépp lu muy digle pour ñëpp la, ak it tegu ci yoonu Yàlla. Waaw, kii woote nag, ki nga xam ne sëñ bi li muy woote, istajibu lillahi wa li rasul iza daakum lima yuhyikum, surtout yónnent bi lépp lu mu woote bu ngeen ko jëfandikoo seen àdduna baax, seen àllaaxira baax. Waaw, léegi nag mu woole ci lu lay jëriñ, sëñ bi, ngay yetta tatasallalu minhu liwaasan, di làqatu di dem. Mais kooku du yëfu nit. Moo tax Yàlla moo ne def leen attention, sinon di ngeen am àdduna bu métti, fitna ci ngeen di dund ci àdduna, te yowmal qiyam asabun alim, mbugal ma métti ngeen di am.
Imam, nañ ko contextualiser. Mooy ñu wàccee ko.
Aywa.
Dañu gis ni structure yi, maanaam réunion wala boog daje daa bokk ci outil de communication de crise nangam sangam.
Ci lépp.
Donc li ñu jàngee yoon saa salaam da daan dajale saxaaba yi ci loo xamante intérêt général la. Yàlla interdire ni bu kenn yollee ko. Que tout le monde soit présent. Que tout le monde soit là concentré.
Oui.
Léegi kon boo ko indee si entreprise, no koy comprendre?
Entreprise yi ak suñu assemblée bi.
Ok, voilà.
Léeg-léeg ñu bëgg a woote projet de loi, député yu bari du ñëw.
Oui.
Imam, loolu bari na fii. Quelques députés ngay gis ci assemblée bi, te convoqué nañ ñëpp, yëg nañ ko, mais ñu ci bari du ñu ñëw.
Kon loolu war la.
Mais kooku dañ la war a sanctionner, war la, maanaam war population bi la. Li ñëpp bokk, intérêt général, buñ convoqué ñëpp a war a ñëw. Te ku ñëw bàyyil sa yitte ba yëf yi pare nga jóg, maanaam nga doog a jóg dem, loolu lañ wax. Mais ñu woote loo xam ne réew mi yëpp, sëñ bi nga doon député, sëñ bi absenté. Ñaata député ñooy absenté? Bu leen neexee député yi bu ñu convoqué, bu leen neexee ñu ñëw, bu leen naqaree duñ dem, imam.
Ok.
Mais looloo fi am.
Moo xam société ak lu mënta doon, suñu wootee pour ñëpp, bàyyil sa yitte, surtout nag boo amul ngant bu la tere ñëw, parce que ngant day am.
Bu ma la déggee man, teew ci jotaay farata la.
Teew ci jataayu loo xam ne intérêt ñëpp la, farata la.
Dañ soxla xalaat ñëpp.
Waaw, day soxla xalaatu ñëpp. Ñëwal, bul xeeb sa xalaat, bul xeeb sa présence, teewal, parce que ñëpp a koy jëriñoo. Bu ngant nag amee, ngant moom ku ne xam na ne ngant la, mais bu dul ngant, mais vraiment amuloo Waaw kay, waaw kay, waaw.
Mooy li ba'di sha'nihim fa
Fa in ista'zanuka li ba'di sha'nihim, merci. Buñ la tàggatoo parce que seen intérêt personnel la, yow yónnent bi yaay xool.
Yow yaay jugé.
Yaay jugé ndax kii demam mën nay ñàkk wala bu waree toog, bu fekkee toogam dina jëriñ ñëpp, yonent bi Yàlla na ko téye ko ba mu dem, na bàyyi soxlaam ba soxlee ñëpp pare. Lii mooy àdduna sa waay, lii mooy àdduna.
Li mooy gestion de la ressource humaine.
Oui, lii mooy yoon.
Kon mbokk yi, yéen ngi ci Tafsir 2.0.
Lii mooy yoon.
Aaya bi ñu ngi ciy bàyyi xel que gestion ressources humaines ak gestion bi nga xamante ne mooy consultation bi ngeen saa seen doon def, loo xamante intérêt général la pour bu ëllëgee critique bañ am. Maanaam dañuy bañ bu ëllëgee, parce que kii critique wala kii dinget mooy ki fekkewul.
Xam nga imam, nit ki ñaare lépp luñ la boole sa xalaat ne ca, bu échecee da ngay xam ne ñëpp échec, waaye bu réussir da ngay xam ne yow ñëpp réussir.
Moo tax mu ne am leen jaami.
Waaw, amrin jaami'in mooy mbir moo xam ne maslahatul am moo ci nekk, intérêt général moo ci nekk pour ñëpp. Su boobaa vraiment buñ convoqué ñëpp war a ñëw, yaay imam. Moom lay wax ne la suñu assemblée yi, waaye saa waay amrin jaami' la.
La ilaha. Imam, ñu continuer.
Aywa.
Mu ne n'est-ce pas, ala inna lillahi ma fi samawati wal ard.
Allah dama ni.
Waa wey.
Ñu wax allah waa wey, dama ni pour mu leer.
Ndeysaan.
Anna lillahi, Yàlla moo moom, maa fi samawati, lépp lu ne ci kaw asamaan, wal ardi ak suuf, Yàllaa ko moom, yaa imam.
Imam, pourquoi Yàlla yenn saa mu ñuy fàttali lii?
Waaw, dañuy fàttali parce que dafay wax ne Yàlla fii moom, fii kenn moomu fi dara imam. Yàlla day daf ñoo dénk liñ fi am yëpp, daf ñu koo dénk, mais moom moo ko moom. Dama mos a toog ak Serigne Mourtada radiyallahu anhu, ñuy waxtaan, mu ne ma mooy wax kër yi Serigne Touba yi. Italie lu ñu naan kër Serigne Touba. Amérique ñu ne kër Serigne Touba. Mu ne ma kër yëpp Yàllaa ko moom.
Ndeysaan.
Parce que Yàlla mujjee lépp, lii la ma wax.
Ndeysaan.
Waaw, dañ naan kër Serigne Touba, waaye kër yëpp Yàllaa ko moom, ndax Yàlla moo yore miraasu samawati wal ard.
Ah, loolu ay bi firi.
Waaw, Cheikh Mourtada Mbacké laa wax de.
Ndeysaan.
Waaw kay.
Ala inna lillahi.
Ala inna lillahi ma fi samawati wal ard.
Lépp ci moom lay mujjee.
Lépp lu ne ci kaw asamaan ak suuf moomeelu suñu borom la. Lillahi, gis nga ko, Yàllaa ko moom. Ma ne mais góor gi dimension moom doy na waar di.
Waaw imam, bu Yàlla waxee lii, pourquoi ñeneen ñi jéem a dugg ci yoo xam Yàlla ko moom?
Ah. Di jéem a Non, Yàlla ay mbiram kenn xëyu ci.
dugg.
Sañ-sañam ak man-manam ak léppam Yàllaa ko moom. Walillahi ma fi samawati wal ard, bàyyiwut dara imam. Milkan wa abidan, ñun Yàlla mooy buur, ñi ci des yëpp ay jaam lañ. Mais sañ-sañu Yàlla ak moomeelu Yàlla imam, ku ci dugg Yàlla toroxal la. Ñaata buxaaba ñoo torox fii Sénégal barki dem rek? Yàggul di.
Nee na duñ dem quart de finale.
Waaw, duñ dem quart de finale, duñ dem.